Jërëjëf mbokk yi, am mbégte, kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média, comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal lamb ak luy actualité, ndaxte nee na dañ koy topp avant, pendant ak après. Dañ koy topp, jox ko ñu ñuy suivre, dañuy bàyyi xel à tout moment, di wax ngeen woy di abonné, di bës notification bi, di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel, ngeen koy am comme ni ngeen ko bëggee. Tey nag maa ngi fi nga xam te mooy arène nationale, seet ci suma papa Père Bourkhane Wade. Ku ko wax nag muy président national bi nga xam te moo jiite ménagères yi. Képp kuy ménagère rek, kii ma toogal mooy sa kilifa, mooy sa njiit ci li nga xam mooy ci wàllu ménagère. Kon ñu ngi koy jaajëfal, di ko ñaanal yan bi Yàlla na gën a oyof ci kawam. Waaye tamit di ménagère ki nga xam te mooy Boy Niang càppaaculi gi jëm ci bis bu am solo digganteem ak Modou Lo le 1er janvier ci arène nationale. Papa, dañ koy nuyu nag, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu ñëw ci waxtaan bi. Papa, maa ngi lay nuyu di la siyaar, Père Bourkhane.
Maa ngi lay fay, Thier. Onze bi kalimaati laahi taamaati min sharri maa xalaq. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Baay Laay ak Seydi, ñu ngi nuyu internet yëpp, jiital ci nag TDR Média, di nuyu directeur général bi muy Kandji Production, di la nuyu Thier, di nuyu sa caméraman, di wax Sénégal gi Yàlla na fi jàmm wàcc, waaw.
Yàlla na fi jàmm wàcc.
Waaw.
Mais Père, naka làmb ji?
Làmb ji moom vraiment ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Ñun ñi fekke démb, làmb da daan am, waaye ci at mi ay ñaar wala ñetti combat moo daan am par année. Yàlla dogal réforme 94 ñëw, Ablaye Matar ancien ministre ak ñoom Gaston Mbengue, ñoom président Alioune Sarr ñëw def ba nga xam ni promoteur day am, ndax da ngay jënd licence pour tëgg làmb. Jamono boobu ay ñetti combat ñoo doon am par saison. Tey ji nag, contrairement ak tey bi nga xamante ni samedi, dimanche yi day jeex ba ñu jël mercredi. Année bi, saison bi passé, am na semaine boo xam ni lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche yëpp moo am làmb. Alors loolu nag day wane ni vraiment làmb mi ngi dox. Ñu am tamit commission ba, comité boo xam ni, comité de gestion boo xam ni Yàlla daf leen a dimbale. Président bi dafa am force d'écoute, koy nangu di déglu, di nangu di fekkee aussi. Lépp loo gis da ngay gis du yónnee délégation, moom ci boppam mooy ñëwal boppam. Saa yoo ko gisulee rek, c'est parce que am na benn cas bu urgent bu tax ñëwul. Kon loolu aussi bokk na ci li nga xam ne moom mooy doxal làmb ji. Làmb ji nag, su fekkee ne jamono boo xamante ni mbëri seeni xarit dof lañ leen tegoon, tey jii mbër yi dañoo am ay xaritu ministre, am ay xaritu député, am xaritu président de la République, am ay xaritu sëriñ. Day wane ne ba tey situation bi làmb nekkoon jóge na fa ba yegg ci benn situation bu meilleure. Ñuy wax rek santaat Yàlla bu baax, parce que ñun en 1980 jëm 85 lii lañ doon xalaat ci làmb, te boobu temps buñ ko musaan wax kenn du ko gëm. Tey nag bu ñu yeggee ba tey làmb mel ni mu mel, ñu tabaxal leen arène nationale, mu am comité de gestion, am ay mbër yu civilisé yoo xam ne seen hiérarchie dafa yokku ba tey ji ñu nekk mun nañ leen wooyee sax hiérarchie A, ndax am na ci ñoo xam ne situation bi ñu nekk mun nga jàpp ne sax rang ministre lañu. Kon loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax, Yàlla mi ñu dimbale ba loolu am ba pare ñu fekke ko ñun, waaw.
Am na solo. Léegi tey combat yi, comme ni nga ko waxee, làmb mi ngi dox. Ñu gis semaine bi ñu génn ay semaine yu ay combat phare rek ñoo am, ay affiches yu mag rek ñoo am. Tey loolu làmb lan la ci gagné?
Waaw, loolu xam nga tu dañuy gën a félicité waat ñi nga xam ni ay promoteur lañu organiser làmb yooyu, muy ñoom Makan, ñoom Mansour Ba ak Luc Nicolaï, ñoom Baye Ndiaye, ñoom Ibrahima Diop. Ñooñu dañ leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant, parce que am na loo xam ni yor sa xaalis rek mënu ko. Il faut nga am ay relation yu baax nag, relation yu baax, nga am ay nit yu baax yoo xam dañ lay gunge ci say bés. Ah, ñi nga am na ay services yoo xam ne il faut ñu gërëm leen, parce que lépp lu làmb nekk ñu ngi ci.
Te kenn ku nekk gis nga sponsor yooyu ci programme yii ngay wax nii. Kenn dong la ñuy wax ni vraiment ñu ngi koy ñaanal Yàlla pour mu am ñu ko accompagner, muy Mansour Ba ak Ibrahima Diop. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ñu am ñu leen accompagner, parce que programme bi ñuy indil ay programme yu alléchant lañu, yoo xam ne dafa laaj aussi ñu soutenir leen. Mais tey ku mel ni Luc Nicolaï dafa roode ci tëgg ay événement. Ku mel ni Baye Ndiaye tamit la même chose. Ñooñu dañ leen di ñaanal la yokku lañ leen di ñaanal. Mais ñële ñoom dañoo bëgg au moins sponsor yi ñëw fekk si leen ci liggéey bu rëy bi nga xam ñu ngi koy liggéey pour promouvoir les jeunes sénégalais, waaw.
Am na solo. Léegi tey kenn ci mbër yi muy Boy Niang, ku ne xam na ne yaay ménagère am. Début carrière am ba tey fi mu toll, yaa ngi ànd ak moom di ko taxaw, di ko jàppale ci lu bëree bëri. Mais seen rêve lépp moo nekkoon combat royal, mu bëre ko nekk roi des arènes. Jëm na ci nag, mu ngi ci wàccaay bi diggante ma ko Modou Lo. Ñu gis keroog def nañ face à face, ñoom ñaar jàkkaarloo nañ. Ban jàngal nga am ci li nga xam ne mooy ci face à face bi ak wàccaay, fan ngeen ci toll?
Bon, kontaan ci face à face bi bu baax, ndax discipline bi nga xam ni ak comportement bi nga xam ne ñaari mbër yor nañ ko. Def nañu face à face ba mu jeex, jaay seen combat, te kenn déggu ci ay mots violents wala ay wax yu déplacé. Ñu ciy gërëm bu baax aussi accompagnant yi nga xam ni ñoom ñoo topp mbër yi. Ñoom tamit wane nañu loo xam ne loolu la rek la ñuy rafetlu. Seetaan seen ñaari mbër, kenn ku ne préparé na, ñu ñëw pour jaay combat bi, war a waxtaan, kenn dogu leen, kenn yàqalu leen. De toute façon loolu la ñuy xaar ci ñoom. Man nag lu jëm si Boy Niang, ma koy wax ne ku war gëléem yëngatu.
Ku war gëléem yëngatu.
Waaw, ku war gëléem yëngatu.
Loolu muy tekk, père?
Ah, mais am na combat. Combat la boo xam ni soo ñëwee toog xam valeur combat bi ngay bëre rek, yaa ngi ci biir combat bi. Dañ ko doon wax ca Balla Gaye, ñu ne daan Balla Gaye moo dàq nekk roi des arènes.
Waaw, loolu bataille la woon wala lu amoon la?
Non, am na, parce que tey jii bi mu daanee Balla Gaye, am na lu bëri effacé wu na.
Waaw, dégg naa nag lépp yokku na de.
Benn la rek lañ doon wax Tapha Tine, parce que situation bi nga xam ne bëri na ko ak Tapha Tine ak ni mu mujjee. Mais boo daanee ki daan Balla Gaye, ki daan Tapha Tine, effacé nga déjà loolu. Alors kon daan Balla Gaye moo dàq roi des arènes. Mais soo ñëwaatee daan Modou Lo tey, da ngay jàpp ni moo dàq roi des arènes. Tey su fekkoon ni Yàlla dafa dogal Ama Baldé daan Modou Lo, day nekk roi des arènes. Mais du tere Boy Niang day bëri ji premier janvier ak Modou Lo. Kon lan moo ko ci war a intéressé du dul palmarès? Kon boo daanee Balla Gaye, daan Modou Lo, dafa am bu bari fu mu lay yóbbu. Ku war gëléem yëngatu nag, soo engagé woo ci engagement bu toll nii, war bëri toll ku tolloog Modou Lo, il faut nga yëngatu. Loo tax ma ne ku war gëléem yëngatu.
Mais nag ndax xam ngeen am ngeen combat ba ngeen dul yekkale fenn?
Xam combat bi moo tax ma ne ku war gëléem yëngatu. Soo bëreeg Balla Gaye, su fekkee da nga doon entraîner deux, soo waree bëree jeg Modou Lo, da nga war a entraîner trois wala quatre sax s'il le faut. De toute façon Boy Niang du mbër bu ñuy wax dama la entraîner ji. Képp koo xam ne yaa ngi suivre lamb depuis ci départ carrière am ba fi mu toll nii, mën nga koo sikkee leneen, mais du entraîner wala dafay jël ay comprimés yu koy newiloo wala dara. Loolu moom du jikkoom. Combat la boo xam ne nag lii nga xam ne moom la ñu war a mooy ñaanal Makan mu réussir journée bi. Pikinois yi lañ leen di wax mooy ñoom ñëpp ñu dajaloo nekk benn, parce que c'est pas la fin du monde. Te Pikine suñu àndee amul lu ñu munta am, que ça soit mu ne ci football wala mu ne ci làmb wala mu ne woykat wala lu mën a doon. Ñoom suñu dajaloo autour de quelque chose, Yàlla da ciy def barke. Te nag ñëpp war nañoo moytu Li ñuy wax, maa ngi dégg Modou Anta di wax ni six victoire la Modou Lo am ci Pikine, mais du six victoire.
Ah, da nga koy dindi, père.
Waaw, dama koy dindi parce que cinq la.
Cinq la.
Parce que Cheikh Niang nekkul Pikine.
Cheikh Niang benn.
Nekkul Pikine.
Nekkul Pikine.
Licence am toujours moom du Pikine.
Du Pikine.
Kon kay nekkul Pikine. Combat yi mu bëree aussi, yaa ngi dégg, moom Thiès la koy bëree. Kon du six mbër la daan si Pikine.
La daan biir Pikine.
Waaw.
Mais am na fa cinq victoire daal.
Am na fa cinq victoire. Léegi nag, pour que loolu bañ a continuer, il faut que Pikine yëpp jóg autour de l'essentiel. Ñu xam ne lii la Yàlla dogal te ñun ñoo ko bokk. Tey jii su victoire amee, Pikine yëpp koy feetu. Su ko amoon si Ama Baldé, Pikine yëpp a koy feetu. Su ko amee ci Boy Niang, Pikine yëpp a koy feetu.
Mais tey ndax sar bi du xaw a diis tuuti? Eumeu Sène bëre ñàkk, Ama bëre ñàkk, coow li xaw a bari, Boy Niang war a dëgmal Modou Lo bi nga xam te léeg-léeg métti ci lu yàggul dara moo leen ko teg.
Dama ne ñii seen defet yii, Yàlla bind na ko avant seen juddu. Bu fekkee gëm nañu Yàlla, ñoom ñii ñu lim nii, du ñoom ñoo mën ci Pikine wala ñoo fi dàq bëre, mais ñoom la Yàlla jagleel ñu doon li ñu doon. Ma ne ñoom ñëpp, kenn ku ne entraînement am na ci koo xam ne booy bëree da lay daan te mënta nekk champion. Lii Yàlla tudd ci ñoom, kenn ku nekk bu ko tuddee ceew di nga ko am. Yàlla dafa tuddoon ni Ama Baldé mooy daan Tapha Tine, kenn mënu ci dara. Eumeu Sène, Yàlla dafa dogal ni Modou Lo moo koy daan deux fois, kenn mënu ci dara. Te pourtant ndaanaan la de. Amul kenn kuy ñëw ñuy léewtoo ñoom ñaar nga jàpp ne Modou Lo moo mën. Waaye saa yu ñëwee ak dogalu borom bi, mu jaar fu mu doon jaar. Balla Gaye mii, ndaanaan gi mu doon, amul kenn ku doon xalaat ni Eumeu Sène da koy daan. Mu daan ko, ñu ne dafa tandu, mu dellu soit daanaat ko.
Balla Gaye daan Modou Lo tamit deux fois.
Balla Gaye daan Modou Lo deux fois. Bombardier ñëw daanaat Balla Gaye deux fois. Moom nee na bu mu koy gis ñuy ànd di voyager, ci laa xam ne kii dinaa bëri jeeg moom te dama koy daan. Gëm-gëm la. Te Balla Gaye, Yàlla da ko doon wuy ci ay gëm-gëmam. Kon nag il faut ñun ñëpp ñu nangu ni Yàlla ak programme am, kenn ku si ne li Yàlla bind ci yow, alaa kulli haal na nga koy am. May rassurer rek ñi nga xam ne dañoo bëgg Ama Baldé te Yàlla rek tax. Modou Lo dem na tante ji roi des arènes ci Ci Bombardier, mënu koo am.
Bombardier.
Jaaxle woon na parce que jàppoon na ni ci bés bi ci laay nekk roi des arènes, ak effort yi mu fa def yëpp da koo perte. Mu toog ba Yàlla tudd ni war naa nekk roi des arènes, mu nekk roi des arènes. Ama Baldé tam bu waree nekk roi des arènes, xaw ma daa ko fekkee, xaw ma du ma ko fekkee, àla kulli haal da koy doon. Te ñoom ñooñu ñëpp, kenn ku ne des nga plus de 10 ans yoo war a mën a bëre.
Léegi li ma bëgg a xam mooy que tey bëreeg Balla Gaye ak bëreeg Modou Lo, ci seen gis-gis yéen, bu gën a yomb ak bu war a gën a neex?
Dama ne ñoom, man du ma ñëw di wax ku dàq bëre. Xam nga lu tax? Ki la daan ñaari yoon, kooku munoo wax boo dàqulaa bëre, ndax soo munoon, yaa ngi dégg, du la daan. Boo demoon ci côté Eumeu Sène tamit, loolu nga fay wax. Boo demee, parce que tam boo gisee nen da nga naan nen a ngi. Ki la daan ñaari yoon ba pare nga ne maa ko man, mënoo ko, parce que tant que daanoo ko, mënoo ko, parce que daan la ñuy wax. Maa la dàq boxe, d'accord, maa la dàq bëre, d'accord, mais ku daan la ñuy wax. Balla Gaye champion la, Modou Lo champion la. Kenn ku nekk ni nga war a bëreeg moom bokkul ak sa morom. Tey jii doo jël li nga amoon comme référence ci Balla Gaye di ko utiliser ci Modou Lo, bokkuñu. Day am programme boo xam ne moom ngay tegal Modou Lo, am programme boo xam ne moom ngay tegal Balla Gaye. Combat bi, nee naa la ñu ngi koy préparer sérieusement. Événement la. Li neex rek mooy ñaari mbër yi dañu respectante. Ñaari mbër yi kenn du leen xas ci entraînement. Am nañu staff yu baax yu leen wër.
Jour boobu daal, ñaanal Yàlla Makan Mbeng, papaam wér ba ñëw toog ci kaw tribune bi di seetaan. Ñun loolu lañ koy ñaanal. Journée boobu nag nekk journée boo xam day réussir, stade bi fees ba ñi ci des mën a dem di seetaane ko ci seen télé wala pay-per-view. Jour boobu la ma doon ñaan rek ci combat Balla Gaye ak Boy Niang, ñu bëre ko mu am xeex am bëre, mais mu bañ a am sax deret. Xam nga combat Ama Baldé ak Modou Lo bëre nañ ko mu neex, ñu xeex def lépp, mais amul deret ju bari. Te ñun manager yi, suñu problème du ay dóorante yu ëpp yooyu, dóor pour am bunt rek la ñu bëgg, mais spectacle la ñu bëgg, ay technique de lutte la ñu bëgg, technique yoo xam ne amateur yëpp dañuy kontaan. Ñun loolu rek la ñu soxla ci làmb ji, mais du caaganu ay di gaañoo, di deret ju bari di génn ak yu mel noonu. Ñun waaw, ñun soxlawuñu loolu.
Mu ne nag bu jógee ci li dafa soxla mairie Pikine moom Modou Lo.
Waa mairie Pikine moom.
Ni Boy Niang nekkee maire Guédiawaye.
Ñoom ñaar ñëpp kenn nekku ci maire fenn.
Ah, Boy Niang ne fi mu mooy maire Guédiawaye.
Non, Boy Niang du maire Guédiawaye, Modou Lo du maire, du nekk maire Pikine. Xam nga lan moo ci nekk? Ñoom ñëpp nee naa la palmarès bu riche la ñu wut. Gis nga tey jaxasoo yi am yëpp ceer ci turu roi des arènes dong la jóge. Ndax ay mbër bu fekkee dañuy bokk même adversaire, bu kii bëree kii, bu paree keneen bëreeg moom, kenn mosu cee coow. Ñu dem ba toll ci Modou Lo roi des arènes, coow li bari. Dama wax ni roi des arènes dañ ko waroon defaraat. Waaw, ndax nii mu nekk nii jarul xuloo. Tey jëy mba ñaari mbër yi ñuy wax yëpp, kenn ku ne bu ko neexoon dem ci menuisier mu defal ko chaise, defal ko bant, defal ko mbaxane, mu jël ko def ko këram. Yaa ngi dégg? Tey du ñu dindi valeur roi des arènes ci ki nga xam ne moom moo ko gagné, ndaxte ku daan roi, roi nga. Loolu moo fi am pendant des années. Mais bu ñu ko organisé woon ceer ba nga xam ni bu début saison ñu ne roi des arènes day génn ci telle date, bu ñëwee dinañ ko accompagner par exemple 1 million wala 500 000 ci génnam boobu. Fin d'année ñu ne roi des arènes day génn, dañ ko accompagner ak temps. Loolu doon na gën a yokk valeur roi des arènes. Mais loo xam ne yow boo daanee ba pare rek ñu jox la benn chaise ak benn kaan, yaa nga dégg, ak benn mbaxane, loolu jarul xuloo ci biir Pikine.
Mais fi ma koy jeexalee père, ci face à face bi ñëpp dañu nemmeeku ni Boy Niang dafa mer ci face à face bi. Loolu lan la?
Non, xam nga moom foofu da ko leeral. Au départ dafa ni merul, finalement mu ne mer naa, waaye li mu mer mooy le fait que benn nit ñëw war a daan waa Pikine yëpp.
Loolu moo ko merloo.
Loolu la. Kon moom dafa war a relever un grand défi te xam ko la moo tax mu doon wax ak décision. Xam nga wax ak décision ak mer ba tey am na différence. Nit ñi nag ci noonu lañ koy gisee, mais moom tam pour mu fekk siwaat leen, mu wan leen du caageenu mer, mais xam ne waa Pikine am na lu ñu soxla te man maa ko war a indi. Loolu tax ma doon wax ak décision, mais du caageenu mer.
Père, lan la ñuy xaar ci le premier entre Modou Lo, Boy Niang, arbitre bi génn seen diggante?
Li ciy xaar bëri ci xel, parce que ku war géléem yëngatu.
Ku war gileem yëngatu.
Waaw, koo xam ne da nga am engagement bu rëy boo xam ne sa ginnaaw ñu ngi lay xaar. Xam nga tey ji Modou Lo mu perte ci combat bi, amul dara lu muy yàq ci moom. Lu muy yàq?
Boy Niang du ko yàqul dara.
Non, Boy Niang dafa soxla loo xam ne moom amagu ko. Xaaral rek ma wax la. Boy Niang amagul titre roi des arènes, mais Modou Lo am na ko. Modou Lo champion yi nekk fii à part Tapha Tine amul ku mu ci bëreelul. Am na palmarès bu riche, macha Allah. Def na ay investissement yu baax, macha Allah. Nekk na roi des arènes, macha Allah. Li mu fi nekkee nii tey jii day ñëw complété parce que jeune la toujours, war di bëre. Mais titre yi ñuy wër moom am na ko. Palmarès bi ñuy wax, palmarès bi ñuy wax, yaa ngi dégg, am na ko. Kon moom tey amul dara lu muy perte ci combat bi.
Boy Niang moom mooy challenge, moo am lu mu bëgg. Li mu bëgg mooy li ñëpp bëgg. Titre la soxla comme ñoom, am palmarès bu riche comme ñoom. Moom laa la waxoon ci kanam, ma ne bu fekkoon Ama Baldé dafa daan nekk roi des arènes, du terew day dem bëri jeeg moom, te su ko daanee day gën a riche palmarèsam. Léegi nag comme moom tamit mook ma Ama ñoo yem, dese nañu champ bu mag boo xam ne mën nañ koo bëre. Tey ëllëg mën ngaa bëri waat encore roi des arènes ba gañe ko. Bu doon koo xam ne da nga nekk en fin de carrière sax, mais comme ñoom Gris Bordeaux mën nga am ay xalaat. Mais ñoo xam ne ay jeunes lañu, ku bëre jox sa morom, ku bëre jox sa morom, noonu lay demeewaat ba keneen jël nekk roi des arènes. Kon li ñuy wax rek mooy fexe ba bés boobu Pikinois yëpp génn, parce que Pikine moo am défi bu mu war a relever, ndax munoo dëkk Pikine ñuy xëccoo lu toll noonu ngay wute feneen foofar. Ma ciy gërëm bu baax Paate Balde, parce que dégg naa ko li mu wax, deretu Pikine mooy daw ci moom, comme ni muy def ci Ama Baldé, di ko def ci Ama Sène ak ñeneen, ak ñoom Soq ak ñoom Njaga Caam ak keneen. Kenn ku ne boo sañoon lii nga xam ne moom lañ dem di war ko jongante le premier, ñu gañe ko, mu nekk biir Pikine. Non, soo waree génn day génn. Il faut gis nga lépp lu ñu bëgg mën nañ ko mën nañu wax, mais nag il faut ñu nangu, il faut ñu nangu ni Yàlla moom dafa am programme am, te programme am kenn mënu ko déjouer. Waaw, dañuy am yéene nag, waaw, ci ne bëgg naa nangam, mais la Yàlla mooy mottali. Bon, di nuyu bu baax nag école Boy Niang bi nga xam ni dañoo am engagement boo xam ne dañ ko war a def le premier, te depuis bi ñu génnee ci Balla Gaye ba tey ñu ngi ci di liggéey. Di nuyu entraîneur yëpp, ciital ci Cheikh Ndiaye ak ñi mu àndal ak directeur technique bi Dëgol, mais di nuyu aussi sama mbër yi ma yor caaro yi ak ñi ma yor buun ñëpp, di leen wax ni Yàlla na Yàlla def jàmm ba ñoom ñëpp kenn ku nekk am réussite, parce que ñun ñëpp mënuñu leen def roi des arènes, mais quand même kenn ku si nekk def ba am loo xam ne bu ëllëgee mën nga ci suturlu. Te làmb am na ñoo xam ne da leen di tardeel, mais am na ñoo xam ne aussi làmb am na fu mu leen yóbbu. Waaw, ndax ku mel ni tey Siteu exemple la bu ñëpp mën a jël ci moom, ndax li nga xam ne Yàlla defal na ko ci kàttanam. En tout cas ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di sant sama soxna yi, di sant suma doom yi, di sant sama yaay bu baax nag, di sant sama yaay bu baax a baax a baax, di sant sama yaay, parce que tey lu ma doon rek moom la, lu ma doon rek moom la. Waaw, te mooma moo ma accompagner, jiital ma, ma nekk taawam. Moo tax Yàlla na Yàlla bàyyi ko fi mu gën a dëgër, gën ñoo gunge incha Allah. Nuyu sama sœur yëpp. Ab jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup, père.
Jërëjëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar, etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.